Waaw, Idrissa Seck dafa dof. Xam ngeen, am na benn vidéo bu ma leen defal. Vidéo bi, ça fait 5 mois bi ma leen waxee information ni Idrissa Seck dafa dof. Waaye dofu Idrissa Seck bii nii dafa am leen beneen affaire bu ci rax, parce que dofu Idrissa Seck bii nii dafa dofoon bu yàgg. Mais Idrissa Seck, diggante bu dof bi, bu ko dof bi sonalee woon, gis nañ fi Idrissa Seck génn dem nee na vacciné wu na, mu jël ay vitamines dugal ko ci yaramam moom tamit. Il faut que information yi ngeen xam ni parfois les gens, bu fekkee folie bi tane na sax, bu fekkee dofu Idrissa Seck bi tane woon na sax, Idrissa Seck dafa am benn affaire bu nekk ci moom ne saay-saay bu mag la, ku bon. Idrissa Seck, loi bu Macky Sall jël comme décision, mu nekk loi bu impopulaire ci Sénégal, ne day stigmatiser doomu Sénégal yi, ne leen ay terroristes lañ. Décision boobu, Idrissa Seck, bu fekkee déclaré wul dof bi nii, daf ko war a assumer comme responsabilité avec Macky Sall. Il y a cette chose aussi boo xamante ni ñun ay analyste politique lañu. Nee naa leen, ñun duñu jékki-jékki di wax ni, duñu jékki-jékki di tëb rek di analyser. Da ngeen war a xam benn aspect: Idrissa Seck, dof bu mu déclaré ak gravité dof bu mu commencé déclaré ni, est-ce que dof bi toll na foofu actuellement? Parce que Idrissa Seck mooy ku dàq dof dof lu ci Sénégal, mais dafa dofoon, dof bi yàgg na ci moom. Mais ndax dof bi dafa jékki-jékki grave moment boo xamante ni loi bi génn na, Idrissa Seck mun na yokk ci xar mi karaw ne dof bi dafa yokk, pour bañ a assumer responsabilité ni moom ak Macky Sall ñoo ànd créer loi antiterroriste bii nii contre le peuple sénégalais. Parce que Idrissa Seck, lépp lu koy yàqal pour présidence bu mu bëgg, da koy daw, da koy bañ a assumer comme responsabilité. Lu leer laa leen di expliquer, lu leer laa leen di expliquer. Donc moytu leen bu baax a baax a baax ci information folie Idrissa Seck. Dama leen koy wax rek, moytu leen ci bu baax, parce que moom demain, s'il veut être président, dinañ ko interpeller. Même bu fekkee dafa dofoon sax, dinañ ko interpeller naan ko: Idrissa Seck, lii balaa nga dofoon sax, Macky Sall waxoon na la ko, waaw wala déedéet? Nga ànd ci ak moom, waaw wala déedéet? Di ngeen dégg mu tegal leen loxoom ci Alquran ne leen: barke dama dofoon, yëguma ko. Ndax day accélérer dof bi. Toog leen ngeen xalaat ko bu baax. Lu leer laa leen di expliquer de. Ñun duñu dégg tël nii rek, duñu jàng contexte yi, ñu ne waaw, Idrissa Seck dofom bi yokku na. Man dofu Idrissa Seck, bu ma ko waxee, ça fait 6 mois ak tey, 6 mois. Vidéo baa ngi nii YouTube, am na yeneen chaîne yu ko dugal, dinaa leen ko woon. Ça fait 6 mois bu ma annoncé Sénégalais yi ni Idrissa Seck dafa dof. Xool leen, vidéo baa ngi nii, yeneen chaîne YouTube ñoom ñoo ko dugal. Xool leen vidéo bi, ça fait 6 mois. Xool leen, chaîne bu tudd Jalal TV moom moo ko teg, moom moo ko dugal. Xool leen, maa ngi nii di leen annoncé dofu Idrissa Seck. Xool leen.
Bii bokkul ak première info boo xam ne dama def sama direct, ma confirmer leen ko, ne leen lii dafa am. Donc man tamit maa ngi ci uti ay information, waaye li ma dégg, dégguma ko, gisuma ko de, dama koo dégg. Du information bu baax de. Nee nañu Idrissa Seck xel bi dafa dem.
Dégg ngeen?
Nee nañ pendant
Vidéo bi, ça fait 6 mois. Il y a 6 mois, boo leen demee chaîne YouTube bu tudd Jalal TV, di ngeen ko gis. Il y a 6 mois bu ma leen annoncé ni Idrissa Seck dafa dof. Il y a 6 mois, il y a 6 mois. Ndax diggante 6 mois yi tanewul muy dof doflu ba léegi, xaw ma. Mais man, il y a 6 mois jotoon naa de source sûre ni Idrissa Seck dafa dofoon jamono yooyu. Il y a 6 mois bu ma ko waxee comme information, il y a 6 mois, ñëpp génn nañ saaga ma ne ma amul. Waaye tey nit ñi yëpp a ngi ñëw dinaa ni Idrissa Seck waa léegi dof bi dafa gën a graaw, mu ngi France. Mais il y a 6 mois ak léegi, ndax dof bi dafa tane wala Idrissa Seck moo nekk di dof doflu? Man mënuma leen confirmer ni Idrissa Seck dafa dof ba léegi, mënuma leen ko confirmer. Mais depuis 6 mois xamoon naa ni dafa amoon problème mu bopp. Léegi ndax parce que génn gis naa ko mu génn télé vacciné wu, donc tane woon na. Léegi loi bi ñëw, ngay gën a dof doflu. Idrissa Seck doo fi rëcc de. Lu leer lañ lay expliquer. Ñun ñoo la gën a muus fuuf. Politique bi ngay jaay xam nañ ko, comprendre nañ. Lu Macky Sall def comme jombe, doo ko assumer ak moom pour bëgg présidence. Lu leer lañ lay expliquer. Sa dof gi gënal yokku dof, gënal yokku dof. Ñun dinañ la jàpp te di nga rendre compte. Ay milliards yi ngeen sàcc yépp, di ngeen rendre compte. Fii ku fi déclaré dof, duñ la bàyyi. Lu leer lañ leen di expliquer. Man kay foofu mënoo leen ma nax. Il y a 6 mois laa leen wax, laa déclaré dofu Idrissa Seck, 6 mois. Léegi la ko nit yi commencé wax. Mais man contexte bi moo tax nangatuma ci wax, parce que contexte bi, assumer responsabilité collective, Idrissa Seck ne moom du ko assumer, day déclaré dof. Loolu du fi am de. Du loolu du non, loolu du fi am.